واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Waaw, mbokk yi tedd yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalib yëpp, di jiital ci nuyoo bi Mawlana al xalifa al aam li tariqa al muridiya, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xafisahu llahu wa raahu. Fu ne wali yu am na fa, fu ne nitu Yàlla bari na fa, waaye nitu Yàlla yi nga xam ne bindal nañ seen bopp, kenn bindalu leen, ñu néew la. Nitu Yàlla yi dëgg-dëgg ak awliya yi dëgg-dëgg ñi nga xam ne ñoo bindal seen bopp, nga xam ne kenn bindalu leen, ak a néew, bariwul. Li ëpp ci ñoom seeni taalibe ñoo leen bindal, te loolu it lu am solo la, ndax wàllu yu ñaare dina dem ba toll ci xaalaat yoo xam ne du mën a toog nii di bind. Sagos toog di bind ñaare daawuñ ko am. Ba boo seetee li ëpp ci seeni téere, la ca ëpp ñeneen a ko bind, waaye du loo xam ne moom ñoom ci seen bopp ñoo ko bind, te wàññiwul ci seen daraja dara. Sëriñ bi nag Yàlla may ko moom li ñu xam ci moom, li ci ëpp solo lépp moo ko bindal boppam. Amul dara loo xam ne lu am solo la ci moom loo xam ne dañ ne diwa ko ko bindal, amul. La gën a nekk détail, la gën a tuuti, muy jógeem gi fi mu jógee sax di dem ci géej gi, moo rédigel boppam yoon wi, waxal ko boppam, bindal ko boppam. Siratu xayaat yi bépp ak fi mu jaar moo ko bind wax ko. Naka noonu yi mu bind yëpp ci fànn yi mu bind yu bare bari yoo xam ne benn bokk ci sa morom, ci tawxiid, ci fiq, ci tasawuf, ci matxu rasulillahi alayhi salaatu wasalaam, ci lépp lu mën doon ci bind yooyu ak funoon yooyu, lu ci ne moo ko bindal boppam. Te lu ci nekk bu koy bind dana sukkandiku ci alxuraan wala mu sukkandiku ci hadis. Ndax boo seetloo li mu bind yëpp, ñaare dina doon ayat quraan yi moom la ciy jiital. Aaya alxuraan mooy jiitu, mu fab ko def ko ay araf sax, araf wu ne mu bind ca def ca bayit. Nga xam ne xasaayitam yi alxuraan yi ndeyam, moom xasaayitam yëpp alxuraan lay jiital, lu mu cay teg mu door ko ca teg. Moo tax daanaka lu mu bind rek boo ca xoolee alxuraan gis ko ci, boo ca xoolee hadis gis ko ci. Mbind yooyu nag bari na, dafa bari. Xam naa mën naa bañ a demee sax ni ngeen ni ñuy déggee nit ñi di ko wax nangami ton, ndax sëñ bi moom bindutoon muy am ay ton yu ñuy peese. Déedéet, moom qualité la doon bind, waaye jëmmi lu ñuy peese moom bindu ko woon. Ba tax na danañ ko wax, waaye boo gisee ñu di ci wax dafay am mbiram lu ku toll ni sëriñ bi, lu ñuy wax ci moom rek war nañ koo segg ba muy lu wóor, mu bañ a doon wax joo xam ne rek waxi kii lay doon. Waaye fuñ bind ne nangami ton la moom, wax dëgg Yàlla man de gisuma ko, gisaguma ko, dama ko dégg nag ñu di ko wax, waaye gisuma ko. Xam naa daal bind na lu bari ci fànn gu ne. Yooyu mu bind nag, sëriñ bi dafa daawut toog, ab suufi la woon. Suufi yi day def siyaaxa, day wër rek, du toog. Gis ngeen sëriñ bi daanaka tey boo duggee ci biir Sénégal ba mu daj, ñaare fu baree bari wér na wala wérut, waaye yu bari da nga fa dem ñu ne la sëñ bi di ñëwoon na fii waxtu sàngam, def fa jàkka wala ñu def fa ay xeer wala ñu def fay bant, xàmmi ko ne fii jaaroon na fi. Ba daanaka loolu boo xoolee ci biir réew mi yëpp, ci sharq wa gharb, ndeyjoor, càmmooñ, bokk na ci yi ñu koy xàmmee. Kon loolu day tegtal ne sëñ bi toogutoon, maanaam toogutoon benn jataay.
Kon kuy bind te doo toog benn jotaay, faaw li ngay bind faw mu tasaaroo. Mënut a nekk ci benn jotaay boo xam ne dañuy dikk fekk ko fa. Ndax ba mu dalee bind dafa xaw a yàgg tuuti. Bi muy bind boobu amagul 30 ans, 20 at ak nangam, ci la tàmbalee bind ci jamono yi waajuram. Téere yi mu njëkk a bind ci fiq fekk na ci daaray waajuram, booba mi ngi jàngale moom waajuram. Téere yooyu waajuram jàngale na ko. Téere bi ñuy wax Mulayyinu Sudur, Munawwiru Sudur, bind na ko ci lu yàgg yàgg ci jamono yooyu. Ba nga xam ne wax nañ ne sëñ bi, maanaam, bu fekkee wér na, waajuram jàngal na ko sëñ Afe Mbakke, jàngal na ko ay rakkam, moom téere boobu. Kon de, loolu li muy tegtale rek mooy ba mu dalee bind dafa xaw a yàgg. Booba waajuram a ngi fi, mu nekk koo xam ne génnagul sax booba ci daara ji, moom ci boppam. Mi ngi ci daara ji di bind, waaye lay tegtal ne booba ñëpp dooleel nañ ko lu toll ni waajuram nga xam ne mufassir la woon, aalim la woon bu mag, yor daara ji toll noonu, mën a fab téere koo xam ne sa kenn la ci sa njaboot, nga wóolu ko ba fab ko di ko jàngale. Loola siqa bu rëy la woon, confiance bu mag la woon boo xam ne moom waajuram amoon na ko ci moom. Kon sëriñ bi ku yàgg bind la. Ba mu jógee ci loolu it dafa tàmbali nag di bind ci lépp lu jëm ci wàllu diine. Téere yi nga xam ne ay wesar la woon, mag ñi bind ko, muy jógee ci réewi naar yi, lu mel ni Masalikul Jinaan nga xam ne xaatimatu tasawuf la woon, lu mel ni Laxdari nga xam ne moo doonoon téere bi nga xam ne mag ñi balaa kenn jàng mooy li ngay njëkk a jàng, mu jàng Jawharu Nafis. Lu mel ni téere yi ci des ay risaala, jëmmi risaala ci boppam sax tàmbali woon na ko di ko way, dafa wax nañ ne dafa eggut, waaye bind na ci lu bare bare bare, doon ko fas yéene kii way. Kon fànn yooyu nga xam ne moo jëm ci al ulum diiniya, moom sëñ bi da ko teel a teel a bind, ndax moom diine moo ko ñoroon. Fexe xam nit ñi, nit ñi it fexe mu xam, ñu xam diine moo ko ñoroon. Loolu mu bind ci lu bare bare. Tawxid nag moom daa mel ni ñi ngi wax Mawaahibul Quddus, waaye sëñ bi daanaka amul téere bu mu bind te tawxid amu ci. Amul téere bu mu bind bu mu boo xoolee gis lam ci bind ci tawxid. Moom noonu la fonke woon tawxid. Moo tax moom tawxid moom mooy li nga xam ne moom fànn la goo xam ne lu mu bind mu feeñ ci. Lu mu bind rek dana feeñ ci tawxid, dana ci feeñ. Ba loolu it moo tasaaroo ci mbindam yëpp. Mbind moomu nag dafa nekkoon loo xam ne amutoon ñoo xam ne dañuy toog ci jamono yooyu, ndax jamono yooyu du jamono suñu, bokkut ak suñu jamono yi. Sëriñ bi muy laata jóg booba daawut ànd ak ñu bari, àntoon ak ay dongo yu bari yoo xam ne dafa amoon ay dongo booba yu ko topp. Jël benam ab sëriñ la bu jàng am xam-xam, ay benn benn nit di ànd ak moom. Te it waxtu wu ne moom bind lay liggéey, mooy liggéeyam. Fu mu toll mi ngi bind, mi ngi gëstu, mi ngi bind. Ba ni mu bindee Masalikul Jinaan bi nga xam ne mi ngi bokk ci ahammu kutubi yi, nga xam ne Mbàkke Bawol gi la ko bindee. Sëñ Mbàkke Buso mi moo daan yanu téere bi nga xam ne mooy masdar bi di Ihya Ulumuddin. Foofii ci Buso bi googu ci Mbàkke, am na fa garab gu fa nekk boo xam ne léegi ma ngi ci biir jàkka ja, waaye wax nañ ne ci taatu garab googu la daan toog di taalif Masalikul Jinaan. Wax nañ loolu. Kon loolu ba tey lu yàgg la, ndax Masalik bi mu koy taalif amul, ñu bari wax nañ ne amul fanweeri at. Ñu bari wax nañ amul fanweeri at. Te téere bu mel ni Masalikul Jinaan nga xam ne ay masaadir yu bare bari mu dafa nekk ci biir, ay sources yu bari, jëlee na ci Xasaali fii, jëlee na ci Kunti yi fii, jëlee na ci diw, jëlee na, te dafa am honnêteté bu toll ni yéen universitaires yi xam ngeen nit ki lu mu bind lu ne dafa war a wax, bu fekkee waxu ko moom, du waxi boppam, mu delloo ko fa mu jógee woon, te wax la fa mu ne. Te sëñ moom loolu da koy jëfandikoo fu mu toll. Lenn lu mu wax lu ne dana ne man maa wax dara, sama xalaat. Lenn loo xam ne da ko jëlee feneen fu ne dana la maa ngi ko jëlee ci diw, ci téere sàngam. Ñaanal kooka, wax ci moom lam xam ci Ci moom lu baax. Loolu moom sëñ bi, loolu aadaam la, doxinam la ci lépp lu muy def ci àdduna. Wax na muy wax ci tasawuf, wax na ba ci Cheikh Ahmad Tidiane, ba wax na ne te daan ne seet ko ci téere boobu nga xam ne Cheikh Ahmad Tidiane ko bind, muy téere bu am solo, mu ne tajidhu kal marjaani, da nga fekk wax ji fa Cheikh Tidiane wax mu mel na wurus ak xaalis ngir rafetaay. Moom dafa nanguloon ku ne la ko Yàlla jox, ku ne da laa joxoon sa gëdd, waaye li darajaam di bari bari tabe woon na ci daraja moom, wax dëgg Yàlla. Ku ne rek jox na la sa daraja, nangul na la la Yàlla defal. Waaw, Jawahirul Maani, tajidhu fi Jawahiril Maani, noonu la ko waxee. Da nga ko fekk ci téere bii muy tudd Jawahirul Ghunya, jëlee na ci lu bari. Mun xis mi yooyu yëpp, téere yëpp benn bu ci nekk am na lu, waaye benn bu ci nekk moom moo lay wax téere ba, moo lay tudd téere ba. Te loolu am na boroom xam-xam yoo xam ne duñ ko def, ndax dafa am ñoo xam ne nettali jëlee naa ci diw, dañ ko xaw a ëppale seen bopp. Te loolu mooy xam-xam, riwaaya. Loo waxut war ngaa wax foo ko jëlee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, liñ jëlee ci moom lépp dañ naan an fulaan, an fulaan, an fulaan, an rasulillah. Loolu mooy xam-xam. Waaye loo xam ne rek da ngay jékki-jékki rek wax ko yow kenn, ngir rek bañ sa daraja bañ a feeñ, nga bañ a tudd kenn, loolu moom bokkul ci xam-xam, wax dëgg Yàlla. Loolu te loolu sëñ bi moom du ko jëfandikoo. Kon xaside yi noonu la tàmbalee ci njëlbeenam ba ni mu fi jógee dem ci géej gi. Bi mu demee ci géej gi itam, la mu doon liggéey, la mu doon def fii rek la doon def foofu, mooy bind lu baree bari ci géej gi. Albahriyaat moo tax ñu di ko tuddee albahriyaat, li mu bind ci géej gi moom itam di lu bari. Loola itam moom it ak lim jëlee, li nga xam ne moom la bindee bi mu dikkee Gànnaar, mooy lim bind foofu itam, macha Allah, la mu fi bind bari lool. Ah, yooyu mu bind nag am na ci yoo xam ne moom daawul bëgg mu génn. Moom ci boppam am na ci yoo xam ne da koo suul, am na ci yoo xam ne dañ koo lakk, am na ci yoo xam ne dañ koo denc. Ba moo tax mu wax séddale noonu mu maraaxil yooyu mu séddale, ware ne am na ci li jëkk bu ci kenn jàng dara ca mustawa ba mu toll nag lay waxee. Nañ xam ne nag sëñ buy wax ca niveau ba mu toll lay waxee de, du niveau bi ñu toll nun. Boobee mu ne loola Yàlla nanguwu ci dara, bu ca kenn jàng dara. Ak bi nga xamee ne moom la waxee ni booba digganteem ak Yàlla képp la, yoonu keneen nekku ci. Ak bi nga xamee ne nag mooy ama sayidna bi karam bi mu nekkee Mauritanie gi, ne loola nag moom lu dul alquran ak hadis rek moo la kawe, te lu ca nit sàkku ci àdduna ak alaxira sunu borom incha Allah dana ko def. Kon mbind yooyu loolu la ci wax, ñetti étape yooyu. Kon mbind yi am na ci biir réew mi ak li mu bind ci bitim réew, ci Gànnaar ak géej gi ak Jolof ak Njaaréem ak lépp, lenn lu ci nekk dafa am ay màndarga sax yoo xam ne moom ngay xamee ni lii Gànnaar la, lii ñoom sëñ Xalil, ñoom ñi nga xam ne ay xubara lañ. Ah, moom nga xam ne xasida gu nekk mën nañ laa wax ne la xasida gii moom sëñ baa ngi ko bindee barab sàngam, xasida gii sëñ baa ngi ko bindee barab sàngam. Loolu nekk lu xibra bu am solo boo xam ne yombut. Waaw, du xibra bu yomb yomb wala yombut ñëpp, yombut sama mas gi. Moom am na ñoo xam ne fi mu ne suñu borom moom mii kenn la ci, ak ñeneen ñoo xam ne sax tudduma leen, waaye dama koy joxe exemple rek. Loolu yooyu nga xam ne lu mu bind rek xam am nay màndarga yu ñu koy xamee ne lii barab sàngam la ko bindee. Ba li nga xam ne itam ci mbindinam itam dañ koo xam, ndax it ñi nga xam ne dañuy yàgg na ci al adabul arabi, yàgg na ci mbind sariqaat adabi, li ñuy wax sariqaat adabi, maanaam nit bind ba noppi am ku dikk keneen ne maa ko bind. Loolu bari na. Nit bind ab téere ba noppi nga gis keneen adressé wu ko ne moo ko bind moom. Loolu daanaka mënees su ko def sëñ bi, ndax li koy waral mooy uslub bi muy bindee dafa nekk uslub xaas mutamayyiz, neexut a xam. Ba tey itam dafa am style yi boppam boo xam ne moom lay bindee.
Boo xam ne moom lay bindee. Da am itam li muy bind itam ñaari dana ci bind turam, dana ci ñaari dana ci bind turam lu ci gën a bari. Xaala ibnu cheikhihi l Mbakkiyu Ahmadu, xam nga loolu moom mu ni su koo far moom. Waaw, lenn lu muy bind lu ne dana ci bind turam, wax ca mandarga yooyu, wan la ne lii man maa ko bind. Kon loolu lépp nga gis ko ne xaside yi moom ci kaw li sëñ bi bind moom munta réer. Mën na am nag mu jaxasoo ba nga xam ne léegi yàgg na yàgg goo xam ne ñu di ko gëstu, di ko seet fii, di ko seet fii, loolu moom mën na am. Waaye bu dee lu bi sëñ bi bind moom, réer ga moom ci ñu koy jaawale moo ko bind ak bindu ko moom, loolu moom amu ci. Loolu moom amu ci, ndax lenn lu ci nekk uslub bi muy bindee, fànn gi muy bindee, wàllu stylam, wàllu ni mu ciy tuddee turam, mbindin wi ak na muy defee salaatu al nabi ci tàmbali bi wala ci digg bi wala ci mujj gi, yooyu yëpp ay xammikukaay la yoo xam ne dañuy mën a xam ne lii moom ci moom la bàyyi ko. Kon lu googu wet moom day leer nañ ñi moom dara réeru ci. Waaye nag loolu kon njëlbeen gi moom noonu la demee. Xaw ma nag li nga xam ne moom nga ci war rek.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.